Nauzu billah fi sirrin wa fi alanin min sharri iblisa xaytu nqadda aw rakada. Naqulu ba'da libtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa alxawqala rabbi a'in al-abda li yutimma al-qasd. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Bokk julli, bokk taalibe yi, bokki keppaango karamati xattu yadi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo yëkkati néew lislaam boobu di ko teg ci seen loxo, kenn ku ne di ko ci jox wàccuwaayam ji yelloo jëmmam, waaye di ko tàmbalee ci kilifa jotaay bi Cheikh Abdou Samad, ñaan sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dëbbu kàttan ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi nu ànd ko moom def ko, sunu borom nangal na ko den ci wax di ci barkeb sëriñ bi. Mi jégul baax na, xam naa ci guddee gi nga xam ne guddee nañ ko ci bind bi muy émission bi, xawoon na jàpp ne woon ci leneen rek mooy li ko sabab, waaye noo ngi ci jégalu bu baax a baax. Kon nu fas yéene ñëw ak yéen ci fi ñu tegoon sunu baaraam ci téere bi nu tàmbaloon, fas yéene ci ànd ak yéen muy Fathul Mannaan fii jawaabi Abdurahman, muy dénk boo xam ne nii sëriñ bi dénkoon na ko sëñ daa Abdurahman Lo radiyallahu anhu wa nafa'ana barakaatihima. Nu yemoon ci fi ko sëriñ bi di wax ne ko ngëneelal way ragal Yàlla yi day su dul woon rek wax ci suñu borom wax ne hudan lil muttaqin, kon dana doy sëkk. Foofu day mel ne foo lañ tegoon suñu baaraam, kon nu war a wéyal incha allah. Kon sëriñ bi daal di wéyal kon ci dénkaan bi ne ko summa anna li taqwa salaasa maratiba kama fi l ibriz lil yadali radiallahu anhu wa nafaana bi. Al ula attawaqi an adabi almuxlid bitabarrui min alshirki, wa thaniyatu attajannubu an kulli ma yuathimu min qawlin aw fi'lin xatta sagaira wa huwa taqwa shar'an, wa thalithatu an yatanazzaha amma yushghilu sirrahu an alxaqi wa yatabattala ilayhi bi sharashirihi wa huwa taqwa alxaqiqiyu almatlub. Fal ula qawluhu taala wa alzamahum kalimata taqwa, wa thaniyatu qawluhu taala walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw, wa thalithatu qawluhu taala ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatih. Intaha. Mu ne ko na nga xam ne li ñuy wax taqwa te mooy ragal Yàlla am na ñetti maratib, ñetti martaba la am, ni nga xam ne noonu la ñëwee ca téere bi ñuy wax al ibris boobu al imam al yadali radiallahu anhu wana fanaa bi. Ne bu njëkk ba mooy wattandiku, maanaam ragal teet mbugal mu sax moomee ci jaare ko ci set wecc ci ak bokkaale, bañ a bokkaale Yàlla. Ragal Yàlla gu njëkk gi mooy nit ki ragal mbugal mu sax ma ëllëg yamal xiyaam, te jaare ko ci lan, maanaam am tawxiid, mooy tabarru mina shirk, set wecc ci ak bokkaale Yàlla, du bokkaale Yàlla ak dara. Loolu mooy taqwa gu njëkk gi. Nee na ñaareel bi mooy lan, wattandiku lépp loo xam ne day waral bakkaar, day bakkaar la ci ay wax ak ay jëf, ba ci sax bakkaar yu ndaw yi nga di ko wattandiku. Te nee na loolu nag mooy taqwa sharia, mooy taqwa gi sharia di wax. Ñetteel gi, ñetteel ragal Yàlla gi nee na mooy nit ki set wecci ci lépp loo xam ne day soxlaal ay sirrom, ay mbóotam ci dëgg walif dëgg, waaye itam mu dogu jëm ca ci mbooleem nag ay charasir gis muñ ko xam mooy jumla ci mbooleem aw yaramam yépp rek, dégg nga, mu dogu jëm ci ak ragal Yàlla, cëram yépp ragal Yàlla, jëmmam jëpp doon jëmm ju ragal Yàlla. Te neen loolu mooy li ñuy tudde ak taqwal xaqiiqi, ragal Yàlla dëgg dëgg gi nga xam ne moom la ñuy sàkku. Nee na gu njëkk gi mooy géem waxoon, gu njëkk gi mooy tolloo wax ci suñu borom wax ne wa alzamahum kalimat taqwa. Bu ñaareel ga mooy tolloo suñu borom wax ne wala anna ahlul qura amanu. Bu ñetteel ga mooy li suñu borom wax ne maanaam wala anna ahlul qura amanu wattaqaw. Ñetteel mooy yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha xaqa tuqaati. Ay jëkk suñu borom dafa wax ne su fekkonte ne maanaam wa alzamahum kalimat taqwa wa kaanu ahaqqa bihaa wa ahlihaa, suñu borom ràng na leen baatu ragal Yàlla ndax ñoom ñoo sa yaay, mooy ñoom ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla, maanaam watt ragal mbugalum Yàlla mu sax moomee ci bañ a bokkaale ak moom. Loolu moo seen marta moo tolloog wa alzamahum kalimat taqwa.
Bu ñaareel bi seen mart te mooy ñi nga xam ne dañuy wattandiku bépp bàkkaar ci wax ak jëf ba ci bàkkaar yu ndaw yi. Loolam mooy li suñu borom wax ne walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw, su fekkonte ne day ñooñ dëkk yi, mooy ñi dëkk ci dëkk yi, gëm nañ Yàlla te ragal Yàlla, kon suñu borom mu daal lim lam leen di defal, dañ leen jégal seen bàkkaar, defal leen ay xéewal. Ñetteel ba mooy lan? Li suñu borom wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, xaqa tuqaati yi. Mu ne ko ñëw na ci xadis ñu wax ne ragal tedd nga mooy ragal Yàlla. Nee na loolu nag baat boobu tedd nga ma ragal Yàlla muy alkaramu taqwa. Nee na boroom lenn ci waroom xam-xam yi firi nañ ko wax ne maanaam yi mooy lan? Teraanga, tedd nga du am mukk ci jëmm ji lu dul ne dafa doon ku ragal Yàlla, di wattandiku yu lënt yi, di daw mboolem yi nga xam ne dañ leen di wattandiku, dañ leen moytu. Ba noppi itam li ñu tudde makaarim axlaaq diiniya, makaarimu diiniya, tedd ngay diine nekk ci moom ak ay jikko yu kawe ak ay melokaan yu rafet. Mooy li mu wax ne wa fil xadiisi alkaramu taqwa, wa fassarahu baadu alulama fa qaala maanaahu anna alkarama laa yaxsulu fi lmari illa ida kaana taqiyan yajtanibu shubahaati wa yafirru min almaxdurat wa yakun fihi almakaarimu addiiniya wal axlaaqu saniya wa chiyamu alxasana. Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dénkoon na benn waay ne ko dénk naa la ragal Yàlla, ndax day moo dajale wépp yiw. Dénk naa la it ngay tudd Yàlla ak di jàng alxuraan, ndax nee na ko loolu ak leer lay doon ñeel la fii ci kaw suuf, dégg nga, ak tudd la it ñu di la tudd fële ca kaw asamaan, nga siiw fa lool ñu di la tudd. Ne koy na nga sàmm saw làmmiñ lul ci aw yiw, maanaam bul wax dara lul aw yiw rek, lul lu baax bul ko wax, ndax kat ci ngay note seytaane. Sàmm gi ngay sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax lul aw yiw, nee na ci ngay note seytaane. Mooy li mu wax ne ko waqad awsa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan fa qaala lahu alayka bi taqwallah fa innahu jimaau kulli xayr, wa alayka bi dikrillah wa tilawati alquran fa innahu nuurun laka fi l ard wa dikrun laka fi lsama, waxfaz lisaanaka illa min xayr fa innaka bihi taglibu shaytaana. Mu ne ko nag soo ma laajee, sëñ bi wax sëñ daam ne ko soo ma laajee lan mooy nan la ñuy toppe ndigal ak nu ñuy wattandikoo tere, nee mën na la lay xamal ne loolu munta am ci jaam bi lu dul gannaaw ba mu xamee ba noppi li ko Yàlla digal, dégg nga, ak lam ko tere. Te xam deesu ko amee ci lu dul am njàng. Li gën a not daal nit munta xam te jàngul. Ne ko daal ne ko nag loolu moo waral mu war ci jaam bi mu jiital jàng ci jaamu Yàlla. Mooy li mu ko wax ne ko fa in qulta ma kayfiyatu imtithali al awamir wa ijtinabi nawahi, qult fa'lam anna dhalika la yumkinu li abdin illa ba'da ma'rifatihi ma amara rabbuhu bih wa ma nahaw anhu, wal ma'rifatu la tunaalu illa ba'da ta'allum ghaliban, wa lidhalika wajaba ala al abd an yuqaddima at-ta'alluma ala al ibada. Mu daal ne ko nag ba loolu wéyee ñëw ne ci téere bi ñuy wax almanhaj boobu sunu sëriñ, sunu ki nga xam ne moo ne wammat sunu kilifa daal muy alxazali, imam Xazali radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëm nu, amin. Ñaan bokk na lu wax ca téere boobu ni almanhaj ne ko na nga xam ne xam-xam ak jaamu Yàlla ñaari wurus yu gànjaru la yoo xam ne lépp loo gis ci loolu la amee, lépp loo gis di ko dégg, dégg nga, mi ngi amee ci maanaam mboolem li nga xam ne way taalif yi taalif nañ ko, mi ngi amee ci ñaari wurus yu gànjar yooyu. Kullama tara wa tasma min tasnifil musannifin, ak njàngalem itam way jàngale yi, ak waare way waare yi, ak gis-gisu ñi am gis-gis basira, dégg nga. Nee na ci ñoom ñaar yooyu itam muy al ilm wal ibada, ñoom ñaar moo tax ñu wàccee téere yi, téere asamaan yi, moo tax ñu yónni yónente yi, ñoo tax ñu bind asamaan yi juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar ak li seen biir ci bindeef yi. Kon seetantalal ñaari aay yii Ci téere suñ borom bii mu màgg mu tedd mi. Bu njëkk ba mooy benn ba mooy waxe suñ borom ji tedd ji mu wax ne suñ borom day moo bind juróom-ñaari asamaan, suuf si it na ko noonu di juróom-ñaar, mel na asamaan di juróom-ñaar. Dégg nga, ndigal ya wala mbir ya di wàcc ci asamaan juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, la ca xew xépp, lépp la ca xew, ngir ngeen xam ci yéen jullit ñi wala yéen bindeef yi, ngeen xam ne Yàlla kat lépp la man, am na kàttan ci lépp, te Yàlla peeg na lépp itam ci xam-xamam. Loolu mu ne ko doy na aaya ji, doy na sëkk ab tegtal ci tedd ngay xam-xam, rawatina nag xam-xamu tawxiid, xam-xamu tawxiid. Aaya jooju mi ngi ci suuratu Talaaq. Mooy li mu ko wax ne ko wa fil manhaji li cheikhina al-Ghazali, li cheikhina wa xudwatina al-Ghazali radiyallahu anhu wa anna bihi amin, ma lafzu wa alam anna al ilma wal ibadata jawharaani li ajlihima kaana kulla ma tara wa tasma min tasnifi almusannifina wa taalimi almuallimin wa waadi alwaidina wa nadari alnaadirin, bal li ajlihima unzilat alkutub wa ursilat arrusulu, bal li ajlihima xuliqat alsamawat wal ard wa ma fihima min alxalq. Fa taamal ayatayni fi kitaabillahi azza wa jalla, ihdahuma qawluhu jalla dhikruhu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mithlahun yatanazzalu al-amru baynahum li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha ahaata bi kulli shay'in ilma. Mu mujj suuratu Talaaq. Daan ne ko nag doy na sëkk nag ci aaya ji ab tegtal ci tedd nga joo xam ne xam-xam am na ko, rawatina xam-xamu wéetal Yàlla. Ne ko ñaareelu aaya ji mooy lan? Wax ji suñ borom wax ne jalla jalaaluhu min qaa'il, wax ji suñ borom wax ne binduma nit ak jinne ak nit lenn tax lu dul ngir ñu jaamu ma rek. Loolu mi ngi ci suuratu Zaariyaat aaya 56. Daan ne ko nag doy na sëkk it ci aaya ji ab tegtal ci tedd ngay jaamu Yàlla, dégg nga, ak taqoog jublu Yàlla, jublu leen ci ñoom ñaari aaya yooyu ak li ci suñu borom dénk. Kon nee mu ne ko nag na nga màggal ñaari mbir yoo xam ne ñoom ñaar mooy jublu gi Yàlla bind ci bind yaari kër yii. Kon Yàlla na yaay na ci jaam bi mu bañ a soxla wa lenn lu dul rek ñaar yooyu, te mooy xam-xam ak jaamu Yàlla, te bañ a sonal boppam ci lu dul ñoom ñaar, te bañ a xool itam jëm ci lu dul ñoom ñaar. Ndax nee na ko na nga xam ne day lu dul ñoom ñaar yooyu ci ndigal yi, ci mbir yi, ak neen la, aw yiw nekku ca, dégg nga, ay caaxaan la, teyit mëneesu caa amee dara. Mu ne ko nag soo xamee loolu na nga xam ne kon xam-xam day mooy gën a tedd ci ñaari wurus yi gànjar yooyu, moo ci gën a tedd, moo ci gën itam. Moo tax ni mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ngëneelal aji xam ci aji ci koo xam ne day jaamu Yàlla rek te amul xam-xam, nee na mi ngi mel ne ni ma gën a sama xeet wi. Nee na loolu ko yonent, loolu yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Ne daal ne ko Yonent bi dellu na waxaat ne sallallahu alayhi wasallam xoolu, maanaam xool borom xam-xam, nga siggi di xool borom xam-xam moo gën ci man jaamu Yàlla at moo xam ne dangaa boole woor bëccëg ya ak di julli guddi ya di ko taxawal. Loolu mooy li mu ko wax ne ko wal ayatu thaniya qawluhu jalla jalaaluhu min qaa'il wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa kafa bi hadihi al ayati dalilan ala sharafi al ibadati wa luzumi al iqbal alayhima, fa a'zim bi amrayni huma al maqsudu min xalqi daarayni, wa xoqa ala al abdi an la yashtaghila illa bihima wala yat'aba illa bihima wala yandura illa fihima, fa'lam anna ma siwahuma min al amr batil la xayra fii wa laghwun la xaasila lah, fa ida alimta dalika fa'lam anna al ilma ashrafu al jawharayni wa afdaluhuma, wa lidalika qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam inna fadla al aalimi ala al aabid ka fadli ala ummati, wa qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam nadratun ila al aalimi ahabbu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa xiyaamiha. Sëriñ bi dellu waxaat su ndam na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ndax duma leen tegtal ñi gën a tedd ci waa àjjana? Ne ñu ne ko ah kay yow yonent bi Yàlla bi. Nee mu ne ñooy woroom xam-xam yi sama xeet wi, sama xeet ñi ci am xam-xam Ñooñu gën a tedd ci waa àjjana. Mu ne ko nag kon loolu dana la biir ne kon xam-xam moo gën a tedd, moo gën a gànjaru ci jaamu Yàlla. Waaye nag munta ñàkk ci jaam bi muy jaamu Yàlla boole ko xam-xam, teg ko ci xam-xam. Lu dul loolu rek nee na su amut, maanaam jaamu Yàlla te tegoo ko ci xam-xam, nee na su lu dul loolu xam-xam boobee day mujj doon rek pënd buñ jëri. Boo amee xam-xam te jaamoo ci Yàlla, day mujj doon pënd buñ jëri. Kon na nga xam ne xam-xam mi ngi am wàccuwaayu garab, jaamu Yàlla am wàccuwaayu meññetum garab, meññet ca meññetum garab yooyee. Tedd nga ji nag, honneur bi muy sharaf bi, garab gi ko moom, ndax mooy cosaan li, waaye nag njariñ la ma nga ca meññet ma. Kon munta ñàkk moos ci jaam bi mu am ci ñaari mbir yooyu, muy jaam xam-xam ak jaamu Yàlla, lu ci nekk mu am ci ab cër ak wàllu doy sëkk. Nee na mu ne ko loolu moo tax ku ñu Alxasan al Basri yi rahimahullahu taala wax ne na ngeen sàkku xam-xam bii càkku ko càkkute goo xam ne du lor jaamu Yàlla, waaye su ngeen su jógee na ngeen sàkku jaamu Yàlla sàkku goo xam ne du lor xam-xam. Mooy li mu wax ne wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: ala adullukum ala ashrafi ahli aljanna? Qaalu bala ya rasulallah. Qaala hum ulamaau ummati. Fa baana laka anna al ilma ashrafu jawharan min al ibada, walakin la budda lil abdi min al ibada ma al ilm, wa illa kaana ilmuhu habaan manthura. Fa inna al ilma bi manzilati shajarati wal ibadata bi manzilati thamaratin min thamaratiha. Fa sharafu lishajarati id hiya al asl, lakin al intifaa bi thamaratiha. Fa idan la budda lil abdi an yakuna lahu min kulli al amrayni xadun wa nasib. Wa lihada qaala alxasan albasri radiallahu taala anhu rahimahullahu taala: utlubu hada al ilm talaban la yaduru bil ibada, watlubu hadihi al ibada talaban la yaduru bil ilm. Kon xam naa day mel ne mën nañoo teg foofu suñu baaraam ba jeneen àllarba jàmm, insha allahu taala. Lu jub borom bi la, sant nañ ko, gërëm ko. Lu dëng nag jaam si xel si wax la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.